Yëglekaay li ñu xëyee tey ci àllarba bi, Cheikh Diop lañ ci àndal. Cheikh, maa ngi lay nuyu di la ziar, mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, soxna Naata.
Alhamdulilah.
Maa ngi lay fay, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla, macha Allah.
Maa ngi nuyu sama naataango yi, nuyu mbokk téléspectateur yu télévision Futurs Médias. Aywa, ñu woy ci li nga xam ne moom moo gën a fës ci yéenekaay yi.
Cheikh, ñu tàmbali ak L'Observateur.
Vote bu loi d'amnistie la rek daal di wax, marche sur les cadavres et débris. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay bi, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakken ci li nga xam ne fitna la woon bu xewoon fii ci réew bu Sénégal, ak itam ñi nga xam ne seen ay alal yàqu na ci. Mu mel ni itam ñu ngi leen di dëggati di jóg ci li nga xam ne
Cheikh, mu mel dafa am problème ci micro bi. Voilà, on va essayer de régler ça un peu, Cheikh, laataa ñuy eggali ñëwaat ci yëglekaay li ñu xëyee tey jii. Cheikh, bu leen fàtte ni kanam tuuti ak ci commenté bi li L'Observateur xëyee, moom la journaux yu bëri xëyee tey, muy projet de loi d'amnistie bi soumettre nañ ko démb commission ba mu jàll ci Assemblée nationale. Tey jii député yi ñoom ñoo ci nar a sëgg, n'est-ce pas, Cheikh? L'Observateur moom la xëyee. Ñu nuyuwaat la rek.
Ñu nuyu wàcce ma fay la bu baax a baax, soxna Naata, nuyu sama naataango yi ma bokkal plateau bi, nuyu également mbokk téléspectateur yu télévision Futurs Médias. Aywa, ñu wëy.
Ñu dem ci L'Observateur.
L'Observateur dikkaat bu baax a baax ci vote loi d'amnistie fii ci réew bu Sénégal. Marche sur cadavre et débris la rek daal di xëy fësal, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo ci jot a faatu ci fitna gi nga xam ne nag moom moo xewoon fii ci réew bu Sénégal, alalu bokk moomeel gu bari gi nga xam ne itam jot nañu ko yàq ci wàll wi. Ñoom ñooñee nag mel na ni ñu ñuy joggati wala bokk ñu ñuy dëggati ñenn ci ñoo xamante ni ñàkk nañ ci seen ak ñooñ. Mu mel ni itam mbir ma nga xam ne defkatu ñaawteef yi daal nañ koy def, dafa mel ni nag dina mën a tàbbi géej, ndax itam loi d'amnistie bi nga xam ne nam nañu ko rek daal di wote fii ci réew bu Sénégal. Ñu dem ci kër Ayib, jàppal ne douane sénégalaise daal di foqati lu toll ci 11 ci xeetuk sinébar, maanaam 11 kilogrammes bu cocaïne woo xamante ni daal dina koy foqati ci ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi doon jéem a rawale lu ni mel. Page 9 bu L'Observateur dikkaat na ci faux gendarme wi nga xam ne nag dafa bettoon ab taximan ci ab kaw xale bu jigéen. Naka noonee la dàkk taximan bu nuppi daal di mënute xale bu jigéen bi ngir rek daal di koy sàkku. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 9 bu li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Ñu àddu ci wàllu caada ak itam colis bi nga xam ne amal nañu ko ci clip bi nga xam ne moom Youssou Ndour ak itam Fally Ipupa ñu ngi ko doon amal, mu doon lu doy waar. Page 11 bu L'Observateur moom moo ko daal di xaatim. Page 12 itam waxtaanee na lu soxal wàllu tàggat yaram ak itam cri de détresse wi nga xam ne ancien international wi lee di Sega Sakho daal dina koy def. Ñu waxtaanee wàllu làmb ak itam Eumeu Sène Sa Thiès. Moom Sa Thiès daanaka war naa war a mën a dégg ndam fépp foo xamante ni moom Balla Gaye jaar na fa daal di dégg li nga xam ne moom moo di masta. Page 12 moom moo xaatim lu ni mel. Loolee lépp ñu mën koo am ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay bu àddu ba tey ci lu soxal wàllu politique bi.
Muy Enquête.
Ñu taxaw ba tey ci Conseil constitutionnel, décision bi nga xam ne itam daal dina koy jël, mel na ni ku dàq lépp loo xamante ni waxtaanee woon nañu ko ca diwaan bu Diamniadio, mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di dialogue national. Xam nga ne itam proposition boo xamante ni demoon na ci app wi nga xam ne nag moom la ñu war a amal élection présidentielle atum 2024, jàppoon nañu ko 2 fan ci weeru juin. Mu mel ni itam Conseil constitutionnel daal dina dub moo yu lu ni mel. Ñoom sept sages itam lu soxal candidature bu Karim Meïssa Wade, lu ni mel taxaw nañu fa nga xam ne foofee la ñu taxawoon. Karim mënees naa bañ a bokk ci élection yi nga xam ne moom la ñu dëkkmal fii ci réew bu Sénégal. Sept sages yi mode fast track la ñu rek daal di amal ci lu soxal lañ doon lëñ bët jëm ci li nga xam ne moom moo di élection présidentielle atum 2024. Lu soxal itam toogub njiit bu réew mi fii ci réew mi, xam nga ne itam 2 fan ci weeru avril dafa war a mën a joxe li nga xam ne nag moom moo di lenge yi jëm ci ki nga xam ne moom moo ko war a wuutu ci mim réew.
Moom président Macky Sall ci Le Quotidien.
Vote de loi d'amnistie, moom njiit mi nag daanaka moom képp dong wét na ci li nga xam ne moom la bëgg amal fii ci réew bu Sénégal.
Le Soleil.
Le Soleil, satisfaction wu doléance wu organisation syndicale jëm ci gouvernement bu Sénégal. Daanaka 100 boo jël 95 yi daal nañ koy saafaraal. Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Le Soleil national. Ginnaaw Le Soleil national, beneen ab yéenekaay.
Muy Libération.
Lu doy waar loo xamante ni am na ca centrale électrique Bu aan jàppal ne ab way takk der woo xamante ni am na ci lu tolloog 25 at, moom nag moom moo daal di boom boppam, ndax itam fetal la jël daal di koy dóor ci li nga xam ne nag moom moo di bopp ba. Diwaan bu Thiès la fekk baax. Moom moomee itam ci guddik dibeer jàpp altine la rek daal di def lu ni mel. Message yi nga xam ne mujj na ko rek daal di yónnee bokk na ci bor yu takku yi nga xam ne amaloon na ko ñenn ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ay jegeñaaleem. Génn na kaso niki démb, moom maître Moussa Diop ak itam Fatou Kiné Cissé ñu ngi ci li nga xam ne nag moom moo di contrôle judiciaire. Page 3 bu Libération moom moo daal di xaatim lu di mel. Beneen ab yéenekaay.
Ñu jàll ci Tribune.
Tribune dikkaat bu baax a baax ci situation politique bi fii ci réew bu Sénégal, ginnaaw itam amnistie ak itam tàqalikook wala bokk dissolution bu Conseil constitutionnel jëm ci li nga xam ne moom moo di sauver réew bu Sénégal, mu soxal république de politiciens. Laaj la woo xamante ni suñu ay naataangoo daal nañ koy samp.
Suñu naataangoo yu Walf Quotidien.
Walf Quotidien dikkaat bu baax a baax ci ñu ko Pastef yi ci la jamono la ñu taxawaay wi nga xam ne nag moom la ñu am jëm ci li nga xam ne moom moo di loi d'amnistie, de la neutralité à la de la radicalité à la neutralité, maanaam amuñu ci yàq, amuñu ci li nga xam ne moom moo di defar. Ci loolee nga xam ne moom la ñuy waxtaanee ca pencum ndawi réew ma.
Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ci réew bu Sénégal, wenn ci xaajaloo woo xamante ni daal nañ ko ci nemmeeku, les députés de l'ex-Pastef dos au mur. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di bile yéenikaay. Abstention wi nga xam ne daal nañ koy amal ci wàll wi, taxaw itam ak itam PUR, ñoom daal nañuy voté non ci li nga xam ne moom moo di wàllu woowee. Aba Mbaye taxawaayam tam lu mu xamle moom moo di tous nos députés voteront contre, maanaam dinañ dumóoyu li nga xam ne moom la ñu bëgg voté, Soxna Naata.
Ba tey ci loolu, Bés Bi Le Jour.
Vote du projet de loi d'amnistie, ni oui ni non de Pastef, maanaam Pastef waxul waaw, waxul déet ci li nga xam ne moom moo di wàll wi. Dikkaat na itam ci soxna yi, wàllu infidélité la ñuy addu ci wàll wi, li nga xam ne itam dañ leen koy tekk mu ñeel ay bundu xataal, loolu lépp ci seen néegu sëy. Dikkaat nañu ci page 4.
Page bu njëkk bu L'As Quotidien.
L'As Quotidien dikkaat ba tey ci plénière bu ñeel projet de loi d'amnistie, lu soxal wàll wi itam ak itam lënt-lënt yi nga xam ne daal nay am ci wàllu woowee.
Vox Populi.
Vox Populi ak itam loi d'amnistie boobee, Serigne Mbacké Ndiaye daal na ci addu. La mu xamle moom moo di nag Sonko bokk na ci cëslaay yi nga xam ne moom moo tax ñu daal di du mooy lu ni mel. Bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom moom Serigne Mbacké Ndiaye, Assemblée nationale ak itam la ñu fay voté ni ki tey jii, mu soxal itam projet de loi d'amnistie, coow li nga xam ne daal na koy jur, tension wala bokk li nga xam ne moom moo di aw calcul la.
Source A, Cheikh.
Source A dikkaat bu baax a baax ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di député yu Pastef, seen taxawaay ci wàll wi. Mayoro moom itam mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 5 bu li nga xam ne moom moo di Source A. Ginnaaw Source A, dikkaat na bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di génn ko hôpital moom MNF Maïmouna Ndour Faye, ginnaaw itam li nga xam ne daal dina koy dund ci aw agression.
Ñu jàll ci Le Témoin.
Témoin dikkaat ba tey ci votuk loi bu amnistie, Yewwi Askan Wi tam ak taxawaay wi nga xam ne daal dina koy am ci wàll wi. Ñii dem nañ ca kanam, ñii itam dem ca ginnaaw, soxna Naata.
Assemblée ba tey ci Sud Quotidien.
Assemblée ak li nga xam ne moom moo fa nar a xew ca pencum ndaw réew ma, député yi nga xam ne itam tey jile war nañoo war a mën a janoo ak li lépp lu soxal seen ak responsabilité, dikkaat nañu ci bu baax a baax.
Tàggat yaram.
Elimane Ndiaye mi ngi ci kanam, Sadio ma nga ca ginnaaw. Moom Elimane Ndiaye, taxawaay wi nga xam ne itam war na ko war a mën a amale ci équipe nationale bu Sénégal, lépp lu Sadio Mané doon def war na ko war a mën a làbbali ci taxawaay ci li nga xam ne moom moo di équipe bi. Ligue des champions, huitième de finale retour, Leipzig peut-il suspendre le Real? Laaj la woo xamante ni suñu ay naataango yu Record daal nañ koy samp ci li nga xam ne moom moo di page 4 bu li nga xam ne moom moo di Record. Page 4 ba tey ak CAF, classement wu meilleur championnat. Jàppale nag Égypte ma nga ca kaw, réew bu Sénégal itam ma nga ca 21eel bi place. Ginnaaw Record, beneen ab yéenekaay.
Muy Stade.
Stade dikkaat bu baax a baax ci Ligue des champions, huitième retour, ni ki tey jile la ñuy xaar lu ni mel, mu mel ni itam Real ak itam City pour finir le job à domicile. Lu ni mel mënees koo lire ci li nga xam ne moom moo di Stade yéenekaay.
Ñu tëjee ak sunu lamb.
Sunu lamb la ñu koy tëjee. Sunu lamb dikkaat bu baax a baax ak itam Albourakh Events, avance bi nga xam ne jox na ko tarkinda bi, moom ki nga xam ne nag moom moo di Siteu. Moom itam mi ngi taxaw ci digg bi diggante ki nga xam ne nag moom moo di Gris Bordeaux ak itam Ama.
Baldé bu Pikine. Ñoom ñaar ñile, ku ci dégg daal di nga am ki nga xam ne moom moo di doomu jàmm gën si Cap Mbao bile, moom tarkindaa bi. Pàcc wu njëkk wi nga xam ne moom moo soxal li yéenekaay bi xëy fësal, soxna Naata, lan lañ fas yéene waxtaanee ci jotaay bi?
Vote loi d'amnistie bi.
Aywa.
Cheikh, moom lañ nar a waxtaanee.
Ñu dem L'Observateur.
Voilà, c'est ça.
Exactement.
Merci beaucoup Cheikh. Ci kanam incha Allah dinañ yëraat yëglekaay li ñu xëyee ci ñaari pàcc bi lay doon. Cheikh, merci beaucoup, à tout à l'heure. Ayca Chérif, démb gis nañ projet de loi bi jàll na ci commission Assemblée nationale. Tey ñu nar ko soumettre député yi, waaye laataa loolu, li ñu gis démb ci commission bi mooy dafa am ay député yu bokk ci ex parti Pastef bi nga xam ne dañoo abstenir, maanaam dañoo toog, waxuñu waaw, waxuñu déet. Ñu bëri jàpp ni bankuñu seen tànk, lemuñu ko, ils sont coincés peut-être entre le marteau du oui et l'enclume du non.
Waaw, loolu waral coow li, parce que day parti boo xamante ni dafa am lu.